Sama jabar naan nawloowu ko. Potu dallu Amina moo ko gën. Man maa wax loolu man. Gis nga nit ba nga koy jéggi, du ma ndeyam wala du ma bàyyi mère boobu na dem toog mu wuti jëkkër bu mel ni man moo gën mu topp ci xale bu ndaw boobu di ko siitaatu, xam nga, di ko ŋaccaatu. Ñu toog mu wax ci live yi di naan ay man Amina nawloo ma ko. Gaan xoola, su ma rusul woon sénégalais dama koy daggal, maa gën a tappee ko foofu. Man faalewu ma leen man. Yaa ngi may dégg, bu la neexee suba ñu dër ko ci réseau, I don't give a damn, I don't give a shit. Gis nga nit doo tooñ. Sànq ñu ngi doon wër ay vidéo yu wax Amina, Amina ku ko laal ma dal sa kaw. Amul góor, amul jigéen. Femme bi na régler problème boppam, mu dem uti moromam, moo gën muy xool booy bu ndaw, booy bi di sim ngër. Te gis nga booy boobu, maa ngi koy déglu ba mu yëngatu fi rek. Gis nga booy bi, yéen da ngeen ko bàyyi ci li mu nekk. Comprendre nga li mu la wax? Benn gileem bu ànd ak benn sànqalañ bu ñu fontoo, ñu nekk fi gars yi di leen may bës sax di wax seen affaire yi ñuy def nii. Xam nga seen association de kacama bi ñu nekkee noonu, loolu day sëy du sëy bu ñu fontoo. Toju ñu fen ñu wax maire bi génn ci ay kër, moom bu gisee kër day toog noppi di jaagar jaagar foofu di wane ay table à manger yi nga xam ne sama ñoom maam ñoo doon toog, xam nga, wala yi nga xam ne lañ ko jël France sànni ko, gars yi for ko ci mbedd bi jaay si ko Sénégal. Bu mu ñu fontoo na yem. Nga xam naan Amina nawloo ma ko, Amina daf ko mën a nawloo moom, moom maire bu perte bi. Waaw, yabaate bu bëgg a dee. Amina waxu ci, man maa ci wax man.
Gisul li nga tabaxal Amina sax ak li nga tabax Bango.
Non, moom laa la xoolal.
Xanaa day xaru.
Maire bu mu ñu fontoo. Gis nga nag affaire yi, xoolal, mi ngi bëgg a ëpp. Na gérer affaire am boobu, jël booy bu ndax boobu ndaw boobu, kidnappé ko gain, xam nga, nekk foofu gain di sol ay veeru dëmmam yooyu. Kenn xamul lu muy juróom.
Non mais Wax naa ko sànq si live bi démb bi nga woowee, da nga ma ne Kali booy bi bu dee sonn booy la. Te lu ko si dugal mooy xam nga dara si maire bi ma wutal ko trop bu bees tàq.
Seydina Mohamed, su ma bëggee tas man ma tas ko. Xoolal.
Man maa leen ne non, bu mu si dal.
Alquranul karim Kali, xoolal, dama koy wax ci kaw. Gis nga maire bi na yaru. Booy bi fekkee problème financier moo ko dugal ci maire bi, ma jëndal ko oto bu bees tax mu dem taxi ji gain, mu ne dimbale boppam, jëndal njabootam. Bu pare man pare naa sëy bi. Waay yow, bu ñu fonton sëy bi dañ koy
Am na lu muy dof dof lu sax nga dugal ko peep bu ñëw fekk si la Amérique.
Waaw.
Bilaay xamul la.
Booy bi daf ko ay chauffeur gain, ànd ak moom di kokkaliwaate. Kan la ñu kokkali ñoom? Xam nga booy bi na dem ñibbi ci ay mbokkam, mu yaru moo gën.
Si ab seetkat moom maire bi pour mu lekk foog mu seet.
Waaye kan lay seetal kan?
Non, ma ne pour mu lekk foog mu seet. Yow kon amago. Yow pour nga lekk foog nga encaissé tutaw gars yi.
Bàyyi ko rek naan di xoolal saay fan rek. Gis nga nit mënoo xam liy xew suba, Yàlla suñu borom rek ko xam. Comprendre nga la? Gis nga maire bi bu xamoon lu muy am suba day dem jëli ji ko ñëw toog, du nekk foofu di seet. Ñii dem di muy leen di seetal di leen wax li xewagul ñoo ko def. Xam nga lu la sànq ñu ngi wax naan kuy dee sax danay waxtaan ak yow. Man Yàlla ma Yàlla musal. Sénégal dañuy ñeme Yàlla quoi. Yow Yàlla suñu borom ay mbiram ak ay pexem, yow nit nga ni yow mun nga ko xam. Xam nga nar régler sama jabar bu ko bàyyiwul nag. Gis nga bii pa ah live spécial laay jël. Gis nga sénégalais non, man ku ma duggul say bagage bu dugg ci samay bagage. Samay bagage mooy sama jabar, sama njaboot, sama xarit, sama am di jàmm. Nañu yem seen sëy boobu ñuy fontoon nit ñi fi nekk fii di tëb di dal. Loolu du sëy, kenn xamul lan la. Comprendre nga? Bu ñu fontoo, bu ñu amee ñoom ñaar ñëpp rafetuñu, xeesuñu, kenn xool lañu lu ñuy kii, ñu bëgg ñu fontoo. Bu ñu dimbali ñi nga xam naa ay Amina, Amina toj dëkk bi, Amina toj fépp.
Loolu la tubaab naan seuls les tonneaux vides font du bruit.
Du bruit, waaw. Man sànq dama dégg muy wax sama jabar saa xoola, dama taxawal sama oto, ma ne mais kii li muy wax ni la ma ñëw fi ne Amina, yow dégg nga femme bi li mu wax? Mun ma yow bàyyil ma kii. Ma ne ko non, man du ma ko bàyyi. Xam nga, mais heureusement ba Amina jaar na samay nopp, ma bàyyi mu sedd. Mais copain, man li may wax rek mooy mère boobu, elle n'est pas intéressante, elle ne la sera jamais. Bàyyi ko foofu, dafa perte, dafa ngiru ci montagne bi la jóge di rouler dal ci suuf. Baa ko foofu, bu demee Yàlla pini ko ay njaaloo lay nekk. Naan dama takk jëkkër, xaw ma jëkkër, jigéen buy takk jëkkër foog musee gis. Gain kontaan naa di la jaajëfal ci sa taxawaay. Xoola bro, big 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 up. Barki Seydina Mohamed, yow gain sama tim nga bokk de, kenn mu la génnee.
Yow xam nga ñoo far.
Non, dama kontaan.
Mooy li nga may wax bés bu ne rek, Kali neddo bandum.
Wa mi ngi noonu.
Te neddo bandum bi dafay signifier lu bari.
Yee maire bi waxal ma ko, man jabaru qualité laa am. Bokkul ci quantité yi. Ndaw si xoolal, mention spéciale. Man barki alxuraan kër ba may wàcc jóge ci kër gi, xaw ma dañu ni gâteau, ma ni déedéet, ma ñëw fekk moo ko rama si. Ku ma gis wala ku ma xam ab auparavant xam ko ak man. Ma koy sant tamit di ko ñaanal Yàlla, di ko naan li mu bëgg ci njabootam yi mu fi am, ñaari doomam yi, góor ak jigéen, Yàlla na leen Yàlla taxaw.
Amiin.
Yàlla taxawu ko parce que motuma yaay, mais man maa ko yaayoo, mi ngi ci dëkk bi.
Daf ma bëggal boppam. Foo ma gis mooy ku xees ki di nekk sama wet rek. Xam nga lu wax? Waaw, neex a xool nag. Yaa ngi may comprendre? Waaw, maa ngi koy, mu ngi ne sama kër ba léegi, ñëpp dem nañu, mu ngi fi toog. Maa ngi koy ñaanal mu nekk nit ku baax ci man. Di Boucher nag gain, ànd boo gis lu yàgg dëgg la. Ketchup sama gain la, yàgg na from day on, fekk dara xewul. Xam nga lu wax? Nekk ci dëkk bi ba Yàlla def li muy def, mu jóge fi dem ñëwaat. Kon nag bu ma fekkaatee ci dëkk bi, il faut ma koy taxaw. Sama gain la, nit ku baax la Boucher, nit ku ñàkk ki ñaan, amul histoire, du xeex, du xuloo. Foo ko fekk mi ngi retaandoo nit ñi. Nit da nga koy wax lu nekk sax, fekk moom xolal keerul loolu. Te saa yi xolal ku am fula la. Boo ni kër am na kër bu mu dugal njabootam, boo ni soxna am na.
Mais est-ce que xam nga boo waxee pare, sénégalais yi ñu bëri dañ def demande, ñu bëri dañ may woo WhatsApp.
Yàpp.
Dina yow référence nga si góor ñi.
Dëgg la.
Parce que dañu déggoon ay temps coow boo xam ne amul, ay nit jékki-jékki rek sos coow, Malick Naar, Amina Poté danoo divorce, sëy bi tas na. Loolu rumeur yooyu déggoon nañ ko.
Dëgg la.
Jékki-jékki naan Amina Poté lu muy wut ci Malick Naar du classe am.
Dëgg la.
Nga won leen ni que classe du question Malick Naar jeune la, patati patata. Classe mooy nga jàpp sa soxna.
Dëgg la.
Bëgg ko, di ko tiitaroo, di ko ndamoo. Lépp loo am ci kaw suuf nga ne ko sama soxna moomu ko gënal, nga koy defaral du matin au soir.
Wallaay.
Te gis nañu ba Pape Mbaye ñëwee, da nga dem ci ngandi magasin, génne ay 40 000 dollars, muy ay 25 millions, jënd ko rek ci ay chaîne. Amina Poté keroog ma gis ko mu dugal TikTok am ay yére 3700 dollars, ay yére presque loolu rek ay millions la, muy yére, muy ay kii. Kër gi nga ko tabaxal Sénégal tamit waxi noppi, parce que Amina si boppam moom wax loolu. Te keroog rek maa ngi dégg yaa ngi ne wax da nga ko bëgg laatal leneen. Donc loolu rek wax dëgg fa Yàlla, képp ku sañoon am sa borom kër bu lay defaral loolu, parce que doomu aadama bu ne bëgg nga sa borom kër de siggil na la.
Dëgg la.
Tey jii fàtte woo tamit say mbokk.
Dëgg la.
Parce que say doom, man damay wax ak ñoom, muy ñu góor ñeek ñëpp, luñ la seedeel mooy yow seetaanoo leen. Sa njaboot tamit seetaanoo leen. Say dëkkandoo seetaanoo leen. Say xarit seetaanoo leen. Tëggkat yi seetaanoo leen. Tiktokeur yi wax naa ko ba si ñi nga xam ne ay malaat lañu. Ba barki démb ba si mujj Fuuta Tampi daf ma dugg sama live ne ma Kaliphone dimbali ma, ma ne ko na quitte pas, ma woo Malick Naar. Dama la rek bett, ma ne allo Malick Naar, dama bëggoon nga dimbali Fouta Tampi fii ko kanam live bi, dinaa ko may 500 000, même pas une minute nga may ko 100 000. Xam nga loolu mooy doomu aadama buy def te xaarul dara, parce que mënoon nga ni Fouta Tampi fu mu la demal.
Dëgg la.
Nga yëkkati 100 000, 100 000 jamono ji pour nit am ko Sénégal weer 50 000, 10 mois la, 10 mois. Moom mu may ko si benn une minute. Keroog ba ñuy naan waa jooju nekk TFM feebar, yaa njëkk ubbi géew mi, 1 million nga door stable bi. Pourtant xamoo waa ji, bu la neexoon sa 1 million nga jënd ko ay yére wala jënd ko ay dàll, mais da nga ñëw def te Yàlla tax, xaaroo waa ji feccal la, xaaroo waa ji tagg la. Man mii di wax tamit yëkkati nga wax dëgg fa Yàlla ay million nee ma am. Loolu dama koy Te pourtant Defaraluma la dara.
Waaw, bàyyi loolu Kali. Kali loolu.
Wax naa ko, waxaat ko, téléphone bi lu mu dee dee jar na million ak lu teg. Danga ma woo ne ma ban téléphone nga bëgg, ma wax la, nga ne ma suba yónnil béréb sàngam, ma dem maa ko dajji si carton bu bees tàq, te pourtant defaraluma la dara. Boucher Ketchup mi fi génn léegi-léegi noonu nga ko mayee. Pape Mbaye keroog ba mu déplacé woo ñëw hôtel nga ko jëlal kanamu ñëpp, Pape Mbaye moo ko wax, may nga ko 5000 dollars. 5000 dollars mooy 3 millions premier jour nga yëkkatiwaat mayee ko. Jibi Daraame bii di wëy toog na wëy Amina Poté, ñu gis nga koy dóor ay cent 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 ba mot presque 5000 dollars. Sidi Diop keroog ba muy tëgg nga may ko tamit ay millions. Pape Diouf woykat ba muy tëgg tamit nga yëkkati ay millions. Wally Ballago Seck keroog Paris la toog ne Malick Naar may na ma 15 000 dollars kanamu ñëpp, kanamu 8000 sénégalais, mooy 10 millions. Te loolu ci Paris bi la bokkut ak bi nga demee Sénégal ñu gis vidéo yi nga doon ba tere Wally Ballago Seck du jeex ak li ngay defaral yeneen sénégalais yi nga xam ne man xawma leen.
Dëgg la.
Donc xaalis dafa sax si xol, bu la neexoon tey nga bañ a def loolu yépp, te doo ministre, doo directeur, yaa liggéey sa xaalis. Ay jamono nag nit toog na ñu gis sa benn genre tenue, ñu naan kii gardien la Amérique, gardien Amérique. Ma ne ko ah, gardien bi de riche na. Te man nag may woo appel vidéo, nga toog fi ngay liggéeyee.
Non.
Ponkal yi di wax ak yow li ngay job lépp nga ma koy wan, ponkal yi di ñëw nga présenté ma américain yi, ponkal yi ngay wax ak ñoom fan lañ nekkoon ci Europe bi ba daw si ñëw Amérique yëpp nga koy wax ak man. Kon xam naa ku xamul xamul ak ku soxor day continuer di soxor.
Nee leen daal bu dee ab gardien immeuble ko, parce que dama doon gis jamono yu commentaire yi, mais kii gardien immeuble la. La ila gars bi làmmiñam bu rëy bi yëpp gardien immeuble. Ma ne leen gardien immeuble, Range Rover bi mën na jënd seen kër. Ah, gardien immeuble, yow sa Range Rover bu ñuul bi rek, xaw ma bi nekk Sénégal, mais bi ma gis ngay dawal rek, Range bi rek boobu jënd na këru gaa yi bëri.
Non, Kali, Non, bi nekk
Amoo lekkoon sa nelaw doyul. Sénégalais bi ñëw commentaire, mais gis ngeen Malick gardien immeuble la, mooy yëre boobu ko solo rek bañ def fii Isa yow ma na dama
Non, kali xaaral ma tegal la foofu. Xam nga ay dof lañu quoi, gars yi di wax noonu ay dof lañu, yabu ma leen parce que ñoo wax waxu dof. Nga dof moom da nga koy teg sur le banc du fou. Gis nga badge bi mooy compagnie bi, organisation bi ak beneen côté bi sama tur ci nekk. Comprendre nga, xamuñu nu mu fa demee, ñi naan gardien wala affaire, mais gardien Amérique sax saay moo gën lu bëri Sénégal. Fekkee taximan sénégalais rek, ah, taximan sénégalais, dégg man taximan sénégalais, taximan in general, am na ci ñoo xam ne presque dinañ laal 2000 dollars semaine laa la wax de, waxuma la mois, semaine. Dama la wax lu leer. Saa yi Amérique dëkk bu mag la, du ay caaxaan. Ba pare xoolal, ñun nekk ñu ci yeneen dëkk yi, ñun ñu ngi New York City. Gis nga fii góor Yàlla dëgg moo fi des. Boo nekkul góor Yàlla da ngay daw dem ci état yi. Yaa ngi may comprendre? Gars yi dañuy wax nag yenn saa yi, mais gis nga Mbaye, Mbaye ku xam what's going on la. Mbaye war na fi laaj maire bu laajee maire da ci
Non, Mbaye moom Amérique jamono ji Réseau moom xam naa neexul.
am jaar-jaar. Lu mu la wax
Mbaye moo ñëw ba foofu mu ne maanaam fi nga dëkk, est-ce que bëri na ay Sénégalais yi fa dëkk, frère?
Non, benn nit laa fi gis, benn Sénégalais.
Fi nga dëkk, secteur boobu, est-ce que am na Sénégalais?
Ma dëkk benn benn.
Benn.
Gis naa benn nit. Gis nga nit moom looy wax rek waxal dëgg te Yàlla tax.
Waaw.
Gis naa fi benn Sénégalais bu fi dëkk.
Fii si biir.
Beneen côté bi la dëkk. Comprendre nga?
Waaw.
Ma gis ko, mu gis ñu, ñu taxaw maak Amina, mu ñëw ci ñun. Nuyu Amina, xam nga sana Amina moom, xam nga. Du muy laal million, aw ma million, waxtaan rek wax dëgg ci la. Mais nag maa ko ëppale fi mu ne nii moom, dama koy jéggi door ay ci kaw kawam. Xam nga la Yàlla loolu la dagal. Waaw, mais Amina moom li muy jël avion boobu maa ngi gànnaar. Xam nga wala Yàlla, mais kali Yàlla.
Mais est-ce que xam nga ni Amina da laa ji?
Kali, xaaral, taxawal foofu. Kali, Yàlla buur.
Waaw.
Kali.
Waaw.
Non, ku ni Yàlla amul, ah. Da ngay nelaw. Gis nga nit looy gëm rek gëmal Yàlla suñu borom.
Dëgg.
Mooy kun fa yëkkoon, moo mën a ni lii day am, day am, kenn mënu ci dara. Kali, xam nga benn jour maa ngi koy fàttaliku, maa ngi lay dégg nga naan waaw maa ngi naar am na boo xam am na yenn instant boo ko yeewoo ngeen ko génneel 1000 francs amul. Barki Yàlla dëgg la. Xam la dëgg la. Kali, gis nga Rama mi toog fii ci dëkk bi mun na ma seede. Gis nga Amérique fii 2 ans laa fi def, Yàlla dimbali ma. Barki Alxuraanul karim. Te xoolal bi ma sampoo nekk Malick Naar ba léegi, puusuma paasuma. Rama ngi nii doy na ma seede. Gars yi fii calli calli bu jëkk yëpp di rab rablu, maa mën seen baay, mais xoolal dama yem sama place. Yaa ngi may dégg, déglu baax li ma la wax. Li ma wax man ragaluma ko. Xoolal, dama yem sama place, xam fi ma jógee, xam fi ma jëm. Kali, su ma neexee jël jet privé, du ma ko def. Dama am ay soxla, dama am i mbokk, dafa am ay jaamu Yàlla yoo xam ne li may def mënuñu ko def, ma dimbali leen ci moo gën. Su ma neexee ŋànk cigare, mais kooku du man. Man doomu naar laa ak pël. Man musuma tox, musuma naan, musuma màndi, tey duma ko def ci àddina. Kali, man xaw ma foo xam nga lu ma xam. Yàlla dimbali na ma, damay gis toog naa 12 ans aw ma jabar, ma texalikook sama yaay doom yi, ma jël sama temps di xool. Mais dama gis ndaw si rek gaayen, xam nga ndaw si su ma ko waxee, su ma la expliqué ci minute yi ma ko xam ak daanu yësi, may wax ak moom mu naan ma duma sa morom ak sa culotte ak sa t-shirt. Mais xam nga, ah, ma may ko xaalis, may ko jamaa, faalewu ma. Mu toog lu yàgg faalewu ma. Kali, bilaay walaay talaay, nga xam ne fii Yàlla rek fi nekk. Tey mi ngi nii sama jabar la. Te bi ma njëkkee wax ak moom dafa ma ne yow booy, man dama moroomu gune. Ma ne ko waa doo ñëw, ma may ko xaalis de, ay dollar laa ko may, may ko jaaro jamaam. Ma ne ko waa mais doo ma gunge aéroport, ma copain bi ma àndaloon. Mu ne ma man damay dox ci yooyu, man du ma dox ci yooyu. Bilaay walaay talaay. Gis nga Amina, après bi ma ko ni soxna si, man bëgg naa la jabar, mais nag Yàlla baax na. Man ma ah, man de parewuma pour loolu. Ma dem mu toog këram. Barki Alquranul karim, déggante wuñu, déggante wuñu plus de 4 mois. Mais sinon yeneen gel yi koo ci dóor benn 5000 francs yóbbu ko jëndal ko dibi sax bu ak tomatul mu toppala gaay ni waajaay noonu, parce que mën na assurer dibi sax ngoon du noonu. Xasuma kenn nag, mais damay naan rek, gis nga àddina Dund bu jeexagul, lu nekk xaj na ci. Yàlla suñu borom mooy ray xelew xewalam di ko séddale, te ku ko neex la koy jox. Nit doo xeeb sa moroomu nit. Gis nga koo gis ren wala dëwën nga koy xeeb, kii tekkiwul dara, kii yorul dara, ay kii nii. Non, xoolal, xaaral suba ñëw. Gis nga suba boobu, boo fekkoon yaay Yàlla, ah, nga xam loo koy jox wala loo koy defal, da ngay téye ci nit kooku, doo ko xeeb. Xoolal gars yi yore tey état du Sénégal. Am na ay jamono carte gi jaxasoo na trop, ku leen ni woon sax dinañu présenté wu bay nekk ay président ay premier ministre, doo ko gëm. Mais nu mu demee tey, ñoom la fa Yàlla teg. Xam nga ku ko nangu, ku ci xeex, ku ci xuloo, ku ci reyante, te noonu fa ñëwee noonu ñoonu la ñuy demee, ñeneen ñëw. Gis nga Yàlla dafa def loo xamante ci nit, dafa ko ci bàyyi ma, dafa ko ci kenn, mooy bëggal sa moroom, nga yéene ko jàmm. Est-ce que xam nga lu ma wax? Dafa baax quoi. Gis nga gars yi ànd ak man yëpp, xeeb ma ci kenn, comprendre nga? Ñëpp laa nawloo. Gis nga yow li nga mën, dama gis ni yaa ngi ma ci jàppale, yaa ngi may taxaw, moo tax ma bëgg la sama bopp. Est-ce que xam nga li ma la wax? Dama kali, non, c'est vrai, da nga taxaw a taxawaay. Man je le dis publiquement, man dama la soxla, ah, ci sama entourage, parce que xam nga lu tax? Dafa am fu ma toll, dama nekk sama yoon, te xoolal, am na ay obstacles yoo xam ne yow mun nga taxaw, parce que fii boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Mooy li nga doon wax lém démb, ne nañ fi ma dëkk hôtel la, ne nañ fi lu nekk, waxal nañ ma ko, waxal nañ ma damay jaay drogue, waxal nañ ma damay dóor. Amérique fii, boo fi dóoree wala nga jaay fi drogue, un mois tëddoo. Fii du France, du Chine, du Japon, fii Amérique la. Saay xoolal, dafa am CIA, dafa am KGB, dafa am FBI. Waxuma la nag undercover police. Fii lu ne fi am.
Xam nga yow da ngay dégg sa jëw. Xam nga sénégalais da leen di jaaxal nit fan la amee alal bi. Koo si wax rek ñu pëndëx bi la, pëndëx bi, pëndëx bi. Kali saa bu weex bi, bu weex bi lay jaay, bu weex bi. Ba yaa ngi moytu bu weex bi, Malick.
Non, xaw ma ko sax, Kali.
Malick, moytul bu weex bi. Malick, jàppale ma, dimbali ma, moytul bu weex bi, Malick.
Kali, Kali, gis nga ki ma toogal nii, Rama. Doomam, xoolal, sama compagnie lay Xaaral, xaaral ma expliqué la.
Dimbali ma rek.
Ki toog nii tey seede la, doomam sama compagnie lay liggéey. Kali, Yàlla ubbi sama wërsëg. Man compagnie yi gën a ngand ci Amérique ci fa laa nekk. Te seeni borom ay juif lañu, ñoo ko moom. Ki ko moom, il a 35 ans, booy bu ndaw la. Yàlla def, xoolal, man ci suuf laa commencé. Mais xoolal, man du ma absenté liggéey. Man tabaski sax dama daan liggéey. Rama mii daf may naan kaay sama kër tey nga tabaski, yor ma fa ndey, yor ma fa bàyyi. Jabaru américain laa am. Ma ne ko Rama, mu ne ma ne ko baal ma dem dóori, après bu ma wàccee ma ñëw. Bu ma wàccee ñëw këram lekk. Tabaski yi gars yi dem soli si ay ngandi mbubb, dem ci jàkk yi di julli wala affaire yi. Man non, taluma yooyu, time is money. Loolu moom fi indi. Kali, dama jógee foo xamante ni, xoolal, xam nga ndóol zéro, du ci nijaay, du ci bàyyi, du ci ndey. Ma fexe ba dugg Amérique. Man nag, gis nga fii dama fi ñëw pour jël li ma am, te dinaa ko jël. Mooy lan? Dama jàng, bi jàng jotee, je suis un homme intelligent, def naa armée. Parce que armée boo fa duggee, lu mu gàtt gàtt, dañ lay jàngal le système D. Le système D mooy c'est comment se débrouiller. Loolu moo tax armée baax. Ma ñëw fi New York, xoolal barkali, yow, ñëw naa aéroport, taxawaalu fa ba 20 heures, ki ma waroon jël si tëj téléphone am, jël si wu ma. Billaay walaay talaay, du ma ko fàtte ba àddina tukki. Sama mbokk, man ku ma bokkal sax woo naa ko, mu ne ma xaaral ma laaj sama jëkkër. Ma toog lu yàgg wuyuwul, ma laajaat ko, mu ne ma sama jëkkër nee na kër gi dafa xat. Mais ana mu tey? Yàllay buur. Li ngay wax rek, àdduna Yàlla moo ko moom. Walaay dëgg la, Yàlla moom moom àddina. Man dama sant Yàlla, dama gërëm Yàlla. Kali, lu ma neex def, su ma neexee sànni tànk fii, su ma neexee sànni tànk fee, yoroo lu ma kenn dara. Comprendre nga? Comme li nga wax nii, xaw ma drogue, musuma ko gisee, Yàlla bu ma ko gis, xaw ma yàmba, xaw ma lenn lu illegal lu ñuy tere ci Amérique. Kali, xoolal ci diggante bu gàtt.
Non, grand, grand, man dogguma la. Man wax nga ma foo jaar ak sa patron bi ba tey nga nekk li nga nekk. Man wax nga ma, mais dama xamul est-ce que mën nga ko wax ñii pour ñu xam ne Yàlla rek fi nekk. Parce que am na ñu nekk Amérique ba léegi gëmuñ ne sax est-ce que jour Yàlla dina leen ubbil. Pour nga wax leen encore une fois sa ñëw Amérique ak sa Yàlla ba mu lay ubbil yàggul. Parce que Yàlla ji nu mu ubbilee japonais bi, ubbil ko Burkina bi, ubbil ko, war na ko ubbil sénégalais bi. Parce que man, tu m'as dit, wax nga foo jaar ak sa patron ba sa patron bi gëm la, teg la fu mu tegul kenn. Tu m'as tout expliqué. Mayal gars yi rek pour que gars yi xam ne àdduna Yàlla ko moom.
Mi ngi noonu Kali, xoolal, gis nga bi ma ñëwee Amérique 2012, yaa ngi dégg, dama ñëw ànd ak gars yi session Nations Unies 2012 ak président Macky Sall.
Gars yi wàcc aéroport, délégation présidentielle, gars yi jaar ni ma jaar nale. Est-ce que xam nga lim la? Ma jël sama yoonu bopp. Aw ma fenn fu ma dal, aw ma kenn. Xam nga, Yàlla dimbali nag, indi woon naa tuuti xaalis, fexe ba am sama néegu bopp, dëkk fa. Matt yi, loolu yëpp expliqué naa ko woon ci benn live Amina. Yaa ngi may comprendre? Raxas bool nag, nekk plongeur, raxas naa bool 9 mois. Kali, raxasum bool boo xam ne gis nga waa ji ni ma doon utiliser, benn Pakistanais la, restaurant am. Waa ji daf ma doon utiliser, Kali. Xoolal, 8 heures temps laa war liggéey, mais xaw ma règlement Amérique. Kali, damay xëy 8 heures ci suba ba minuit maa ngi raxas. Barki Yàlla, waa ji amul yërmande. Xam nga, damay jékki-jékki mu ne ma: "Malik, you can go home now." Ma door a ñibbi. Xaw ma damay war a wàcc, xaw ma 10 dollars la ma daan fay par heure. Kali, damay raxas, nee naa la, xoolal ba gis nga, xam nga didim bu sedd bi ñëwee nii, ah non, xam nga plat yi fii pak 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 noonu ngay def. Bu dee restaurant tubaab bi sax dañuy am ay machines yoo xam ne ci ngay dugal plat yi, taal machine bi, machine raxas plat yi, génnewaat nga teg. Mais ñoom dañuy cëpp ci robinet bi fee ngay nekk di raxas, parce que courant bi mooy tax. Yaa ngi dégg? Man nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba am jabar américaine. Comprendre nga? Waaw, ma am jabar américaine, ndeysaan, mu xool ma rek ni ma: "Yow, da nga ci intelligent léegi, xam nga nooy def, da ngay bàyyi lii, du liggéey." Comprendre nga? Man ko su ma ko bàyyi, lu muy def? Dama am njaboot, dama war a yónnee sama yaay, dama ko war a dimbali. Mu ne ma: "I got you." Barki Rasulilaay. Moo tax gis nga liggéeyu ndey anu doom, ku la ko waxul, waxul la dëgg. Gis nga, moo tax booy yi fii Nicaragua, gars yi bu ñu naan bu ñu jaay, bu ñu def lii, bu ñu def lee, sooy bu ñu ko deful, lan la ñuy def? Lan la ñuy def? Gis nga, nit lu mu mën a tojee bopp jana xam, ah, bàyyi ko mu toj bopp jana xam, bàyyi leen ñuy dàqanteeg policiers yi, parce que ñiy wax loolu yëpp, ah, naan leen dañ leen di topp, sa record lay dem. D'accord, dëgg la, mais Kali, ku amul yaay nampa maam, doo ma bàyyi loolu yi. Xanaa yow di nga ñëw jox ma dara, mais yow nga may bàyyi loolu yi, nga may naan bu la policier jàppee dañuy yàq sa record, dañ lay fingerprint, dañ lay def li, dañ lay def lee, mais yow joxuma leen. Billahi, damay dem bañ a sàcc, bañ a jaay drogue, bañ a def lu bon, damay dem canal di jaay. Suma policier am nañu fi nekk, Kali, xoolal, bi ñu duggee Amérique, New York ba léegi jaay la ñuy def, di dàqanteeg policier yi daw. Ñu ngi fi, terewul kenn ci ñoom am kayit. Mais je te dis, ah, terewul kenn. Da xoolal, da ngay toog sax yow Sénégalais nga bëgg a takk jabar, nga dégg kenn naan la: "Yow bu takk américaine boo xam ne amul liggéey, déedéet. Boo takkee américaine boo xam ne gouvernement bi moo ko yore, yow doo am kayit, déedéet." Xam nga lu ñu lay laaj? Sponsoring lañ lay laaj, parce que dañuy naan pour nga takk nit nga mën a dem immigration am kayit, at least na kooku di make $23,000 a year. Xam nga, 23 000 dollars na ko am le minimum par année. Comprendre nga? Boo ko kooku amul, mu am sponsoring. Comprendre nga? Te gis nga Amérique, suñu mbokk yi fii, gars yi du ñu ay nante, mais gis nga Amérique, boo bëggee teel a am kayit, ponkal yi ngay dem ci jigéen yi ngand yi, xam nga, hamburger yi, pataay yi, xam nga ñoom waaye américains yi bëgguñ jigéen bu ngand. Comprendre nga? Ci ñooñu ngay dugg fat fat di jënd sa bopp. Sama gars duñ nante nag quoi, xam duñ ko xam, xam nga la. Mais gis nga, booy wax ak gis nga li ñuy wax naan ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay won fi ngay teg sa tànk. Dëgg la, mais gars yi dañuy ñëw jël benn système, taxaw fële 116, nekk fa di naan ay café Touba, di hang out foofu. Son bi nga gis leen ñu toog yor seen ay chicha di dox. Xam nga yooyu dëkku jàmbur doo ko fi def, toog ci diggu tali bi. Fi oto yi taxaw sax dañ fay toog, ngay romb di gis, c'est pas bon à voir. Te ñu nekk lan ay suñu mbokk sénégalais. Xam nga sénégalais dañu baaxoo benn affaire, dëkk bu ñu dem danañ fa créer benn Sénégal bu ndaw wala benn Colobane bu ndaw wala benn maquette bu ndaw. Loolu baaxul quoi. Xam la, parce que ñeneen ñi ñëw door a ñëw ci dëkk bi, bu ñu leen fekkee ci seen bopp, da ngeen leen di tardel. Est-ce que xam nga li ma la wax? Dañ leen di tardel. Wala nga ñëw fii topp naan damay dem ci zawiya Tijaan, damay dem fii ci, non, lijjantil sa bopp ba pare balaa ngay tal. Xam nga yow, l'essentiel del ñaan Yàlla suñu borom, di def li la war, nga moytu loolu. Boo koy def, Yàlla da lay dimbali. Te gis nga dëkk yi ñu nekk ni ñun, ah, amul fii sa papa fii loo fi jaay nit jënd ko. Kali, da nga fi dawal oto bu rafet léegi, benn Range, kenn romb la ak benn Royce wala benn Lamborghini. Comprendre nga? Booy bu ndaw fii mënoo fi jaay maanaa. Moo tax fii nul est au-dessus de la loi. Fii loo def dañ lay takk. Amul am nga milliard, amoo milliard, te duñ la sax bàyyi ngay expliquer. Xam nga loo xam nga fële bu léegi dañuy naan: "Ah, waa ji, xaaral ñu woo ko parce que kii ponkal la." Xam nga fii dafa am loolu. Fii amul loolu. Fii amul loolu. Gis naa leen fan yi ngeen di wax ci affaire police yi ak affaire yooyu, jàppal bàyyil. Xam nga loolu yëpp lan moo ko indi? Ah, maigre salaire yi ñoo ko indi. Xam nga fay yee baaxul.
Boo jëlee ay ASP yooyu nga leen di liggéeyloo ay un mois, di leen fay ay 50 000 francs wala 60. Man sécurité yi nekk sama kër Sénégal sax fay ma leen 50 000, 500 000 francs laay fay ku nekk. Ay booy booy, man sama booy rek 100 000 laa koy fay. Billahi wallahi talaay, compagnie bi ma signé contrat, ah, mën naa la wax lim leen di fay, te xam naa ñooñu maigre salaire la ñuy fay ñeneen ñi. Te pourtant dama koy kaas. Moo tax xoolee, je ne tolère pas. Su ma xoolee samay caméra gis kenn mi ngi def lu mu warul def, je le dégage. Amul sentiment, parce que damay naan yéen ay ASP ñu ngi fi, il travaille pour l'État, ñu leen di fay ay 50 000. Yéen dama signé contrat, ma leen di fay tant d'argent par mois, kon da ngeen di liggéey sama liggéey à la lettre, vous ne pouvez pas vous dégager. Man noonu laay dundee, comprendre na? Bëri naa yërmande nag, parce que naa xool yenn saa yi lii jarul nit ki di ci ñàkk liggéeyam. Même compagnie bi sax, ñoom bu ñu la bëggee dàq, naa ci taxaw ni bàyyi leen mu sedd, parce que kii dafa juum wala affaire. Booy continuel sama mon frère, continuel sa liggéey wala affaire. Loo gis ci àddina jàppan kii la quoi, nu ñu koy waxee, jàppalante la yoram seen nit. Àddina dara jëlul rek xëyul rek sotti. Koo gis ku nekk dañ la jàppale ba nga taxaw, ku mu mën a doon la. Yaa may dégg? Mais gis nga dëkk yi ñu nekk nii, muy France yoo, muy Amérique yoo, ko waaye woon def foofu mooy gis nga nit foo egg fu nekk, fulla ak fayda ngay njëkk a jëmbat.
Foo mënti nekk, gëmal sa bopp.
Gëmal sa bopp, xam li la tax a jóg, xam li nga bàyyi sa ginnaaw.
Gëm li nga doon.
Kali, xoolal, man bëgg naa bu ma bàyyee zinc wala baraak dawoon ma def ko terrasse, mais xam nga loolu nu muy nekkee, danga koy gëm. Mais boo ñëwee fi gaañ bëgg di ñam ci bon bi, bëgg ñam ci sàngara si, parce que gisutoo ndey, gisutoo bàyyi. Xam nga booy xale yaa ngi fi tey, comme li ñuy wax rek, sama copain boobu moom nga xam ne gisul xale yu mool yi, xale yu ndaw yaa ngi fi, génération yu bees yi dañu mool. Xam nga sama waa jooju, il faut ñu dimbale ko mu ñëw ci dëkk yi bokk, comme ça mbàyyi maire bi.
Te sa boy bi de.
Yeah.
Yàlla baax na. Non, boy bi moom, man je sais très bien que moom du mot une semaine, bu neexee suñu borom, ñëpp dinañ dégg boy bi nekk ak maire bi kalaate na. Ça moom je te le dis. Man moom lu leer lu fo foofu laa leen di tegal nii ah.
Li ma wax rek li ma wax rek Dañuy jàpp ci loxoom yóbbu ko fenn mu signé lu leer.
Non, man boy bi dégg ko li ma la.
Xara, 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 comme que rabu oto la am.
Boy bi day tëb.
Kali, comme que rabu oto la am, ah, ñu laal ko benn Ford Vision bees tax, comprendre nga, mu dem dawali taxi, dellu ci ay yaayam ak seen waa kër.
Jàppale yaayam.
Waaw, mais day leer nañ nag ñu jox ko mu jóge ci lim ne.
Non, moom ma kay live lay ñëw fii kanamu ñëpp, mu ne vraiment lu ko dugaloon ci maire bi dina ko wax sénégalais yi, lu ko maire bi def dina ko wax sénégalais yi. Bés boobu kay fu soxla ndimbal.
Du ci am ndam, parce que xoolal loo xam ne sa waajur kontaanu ci, nanguwu ko, bëgg ko, ah, demal nga jaamu ji say waajur. Kali, man de damay wax leen, man lu ma am tey ci àddina ginnaaw Yàlla ak yonente bi, sama yaay la. Yaa ngi may dégg? Sama yaay moo sonnoon démb ak barki démb. Moo taxit bi ma Yàlla dimbalee, su ma neexoon dem ñu waay Saint-Louis laa dëkk, mais xaaral ma dem Dakar. Xam nga dañu naan roy roy dàq pire, xaw ma lan ana ñu BRT.
Roy roy dun roog pire.
Waaw, mais xoolal, dama ñëw fi sama yaay sonne ci àddina, li ma doon ñaan Yàlla, te dama newoon Yàlla boo ma mayee ma dem taralal sama yaay, sigil ko ci kanamu ay ñu ko bëgg ak man it. Foo nekk am na ñu la bëgg, am na ñu la bañ. Xoolal fa laa ñëw defal ko li ma ko defal. Yaa ngi may dégg? Voilà.
Macha Allah.
Incha Allahu taala.
Kon maire o weltima ma.
Wuuf Kali. Kooku
Day ñaan ba jooy Mali koo yem.
Xam nga yow dégg nga tukulóor. Soo bëggee Live en direct, nga xam ni xoolal, nga xam ni ñun ñu ngi rawante ci waajur yi.
Mali koo yem.
Barki yonente bi, gis nga, xoolal, liggéeyu ndey anub doom dëgg la. Kali, sama yaay dafa sonoon ci àddina. Nee naa la balaa ñuy añ mu jaay gerte caaf wala dem marché jaay bisaab wala beñe wala kok, wala man maa ko fay remplacer su ma wàccee. Déggoo ma de, suñ toggee añ duñ togg reer. Billaay walaay tallaay.
Si si.
Yaa may dégg?
Te animu tey
Mais xoolal, taxul ñun ñu ñàkk jom. Ñun cinq lañ, deux góor lañ ak trois jigéen. Kenn ku góor ki gaañu na, keneen ki jigéen gaañu na, léegi ñett lañ, ñaar jigéen ak man. Yaa ngi may dégg? Ma teg leen fi mu leen war a teg, jox leen cër. Yaa ngi may dégg? Ma am soxna tamit boo xam ne ñëw na tamit yokk cere dolli ñeex. Am naa yenn saa yi damay naan lii du ma ko def sax, mooy wañ sama loxo. Ma ne ko li may def nii c'est trop, mu ne ma saa yi déedéet, defal rek. Te xoolal, man lu ma jàpp, lu ma bëgg a def nit wala lu ma bëgg a wax, sama yaay bu waxee du ma ci jaaraat, du ma ci jaaraat. Su ma waxee bàyyi.
Wallaahi, moo tax ndam ndam rek ngay am de.
Est-ce que comprendre nga lu la?
Yaay égal fonk. Yaay égal jox cër. Yaay égal bëgg.
Xoolal, damay bañ a def dara, sama yaay ni ma lii dama bëgg nga def ko te ngir Yàlla moo tax dama la ko ñaan. Ma ne ko non, bul ma ñaan, dinaa ko def. Yaa ngi may dégg? Kali, barki Seydina Mohamed, sama ñaanu yaay daf ma dal. Xoolal, man xam nga tax du ma takk ay téere ni du ma ragaluma. Sama yaay moo tax mu ngi dund, te bés bu nekk chaque jour daf may ñaanal.
Damay dégganteeg sama yaay chaque jour que Dieu fait. Billahi wallahi tallahi, Kali.
Mali Malikam.
Malikam yee, boobu la mooy tuddee. Kali, xoolal.
Haalpulaar moom Malick la yow.
Sanguinaire kuy sanguinaire, parce que man du ma tooñ. Yaa ngi may dégg, man aw ma xaw ma fu ñuy ragalee, mais gis nga sama yaay, lu ma wax bàyyil, damay bàyyi. Su ma xamee ni sax dañ ma tooñ, mu ne ma lii bul ko def parce que lii lii, ma ne ko bul sonal sa bopp, pare naa ci banaa. Kali, mës naa fi am problème maag sama grand frère. Barki rasulilaay, ma ni problème bi du ma ko mës a bàyyi ci àddina. Mais xoolal, sama grand frère dafa feebar, mu tëdd, mu am insuffisance rénale. Sama yaay woo ma téléphone, mu ne ma sa mag dafa feebar. Ma ne ko léegi nag man feebar loo moo ko, Yàlla moo ko feebar. Dégul baax li ma lay wax. Mu ne ma mais ku Yàlla téye nga taxaw, muy man di yow muy moom, bul ko topp. Li amoon am na ba pare, yaa ëpp xaalis, yaa koy liggéey. Ma ne ko amul problème. Kali, xoolal, ma commencé dialyse li ma war a def yëpp, dama koy def ba keroog Yàlla di jël bakkanam. Ba pare ma continuer ci njabootam lu ma war a def. Xiifuñu, maruñu, jooyuñu, yoraluñu nit, jaayuñu seen alal, defuñu dara. Mais loolu su amee, sama ñàkk jom la man. Yaa ngi may dégg? Man noonu laay dundee. Gis nga, nit boo ko xamul de ko woowee. Ñun nag sénégalais dañ nekk noo xam ne xoolal, dañ lay gis ni Yàlla dimbali ngay def sa benn, mais saa yi ku Yàlla dimbali, boo bëggee def dara nga def ko. Kali, yow yoroo kenn dara, yoroloo kenn bor, état joxu la te détourné woo dara ci état. Mais boo bëggee foo, du ma foo. Su ma bëggee jël sama alal sànni ko dem baatare ko kenn.
Boo bëggee bëggal sa jabar Malick, Amina daa mel ni këram gi léegi mu pare. Bu ma estimer valeur li nga tabax si kër gi, ñaata à peu près? Fu mu
Gars yi dañu naan waxuma dëgg. Xaaral rek yow, après dama la koy may live en direct.
Non, mais la may waxoo dëgg, magum jëm nga naan lan?
Kali.
Waaw.
Kali, xaaral rek.
Non, man xam naa fondement bi dëgër na, karo yi si nar a dem ak affaire yi. Ah, yow tamit.
Kali.
Waxantu.
Wala non, parce que ñetti chantier la laa entamé ndoo ci benn coup, billaay walaay tallaay.
Ñett chantier.
Ñetti chantier laa benn bi moom ak man, yeneen ñaar ak man ñaar, billahi walaay tallaay.
Benn chantier bi Amina nga jëndal kër gi di ko tabaxal, yeneen ñaari pour yow nga yëkkati, bokkul ak bi nekk Ndar.
Man mu ngi noonu, moom laay def nii, mais.
Mais Range bi ngay dawal moom, xanaa maire bi day toog fee ne oto 50 millions lay dawal.
Non, man yóbbu Naa daaw, yóbbu naa Range bu weex Ndar supa caaja, ma egg ma may ko Amina.
Kalandoo boobu xanaa Range bi rek.
Billaay, bu weex tal comme bu noir bi. Loolu dafay dara Kali, barki rasulaay, egg naa fu ma jël ko may ko Amina, loolu day dara.
Sénégal. Nga jëlee oto Amérique bi yóbbu ko Sénégal, après Amina di ko xandaalu foofu, di ko dawal mbéy.
May ko Amina, xoolal, 20 jours laa ko dawal, xaw ma lan may ñibbi, ma ne ko Amina jëlal ma may la.
Est-ce que ah Malick nag, Amina xam naa dinañ xuloo fii. Amina nag ban saf-safal fu mu jaar, Amina kaay fii. Amina foo yóbbu Malick?
Amina ndey jee liggéey rek.
Ah, Amina foo yóbbu Malick tamit?
Ndey jee liggéey.
Amina, Malick fondement la tabax na jox la. Amina, Malick Range Rover la la jox na. Amina, Malick bu lay baatare day mel ni ab dof boo xamante ni kenn. Amina foo dugal Malick woo yem.
Amina jabarale de Kali, barki Seydina.
Malick, fu la Amina dugal keroog nga dem or valeur 26 millions ak wute ji 50.
Non, mais
Malick woo yem to Amina naan ma.
Xam nga lu tax Kali? Dama ko jëndal or, coow am fi, ma jënd ko di ko ndàmpe, gars yi naan day préparé ngénte. Ma dégg loolu, ma nit ñi xanaa xamuñu saa yi man kenn du ma audité. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Waaw, man Alal yoruma alal mbooloo, kenn du ma audité, ah, kenn nattalu ma kees, man bokkuma nat.
Yoro alalu mbooloo.
Yaa ngi may dégg?
Yoroo tuur, bokkoo tuur, yoroo keesu tuur bi.
Bokkuma tuur, bokkuma lii, xaaruma lenn. Man lu ma bëgg a def dinaa ko def ci kàttanu Yàlla.
Waaw, ku wax ni da ngay sonal sa bopp moom.
Ma ne ma toog fii takk sama jabar Sénégal, ñuy wax man leen man yor naa lu mu dundee maag sama njaboot ba dee ñëwee dinaa deeti, du ma torox. Gars yi topp ma naan nee na milliardaire lak milliardaire. Xam nga sénégalais ñoo gën a soxor fii. Mais gis nga ci man la ñuy naa lu mu dundee maag sama njaboot ba dee ñëwee dinaa deeti, du ma torox. Gars yi topp ma naan nee na milliardaire lak milliardaire. Xam nga sénégalais ñoo gën a soxor fii. Mais gis nga ci man la ñuy teeralee. Gis nga man damay xëy di def lu ma bëgg a def, def ko. Dañ may xaar fi ma fële fële. Comprendre nga? Gis nga nag dawal oto bu rafet moom Amérique, Kali, lenn rek la, na nga am crédit bu baax. Man nag moom, wax dëgg fa Yàlla, banque lebalu ma, kenn lebalu ma. Sama oto maa ko moom, man dama jënd sama oto cash, dama yoreel banque, kenn du ma topp bor. Mais Amérique boo amee crédit score bu baax, fu la neex dëkk.
Léegi Range bii nga yor tuutiwul de, à peine valeur bi ñaata la si CFA?
Bi cent et quelques mille dollars, cent bi ma koy jënd, maa ngi ko jëndee cent et quelques mille dollars la bees tax.
Muy presque ay 60 millions CFA, 65 millions.
Ëpp na ko, 105 ëpp na ko, parce que bu bees bi léegi te boobu moom bu ma koy yëg, incha Allah dama lay woo expliquer, xam nga.
Am na beneen booy waajal nii.
Ay tamit Kali.
Ah Malick, toogal waaye Malick koo yem.
Non mais.
Malick koo yem, toogal nag.
Kali, xoola, waxuma ko pour dara de, xoola, waxuma ko pour dara. Mais li ma la doon wax.
Est-ce que xam nga ni nga leen ni nga leen mënee du sax.
Li ma la doon wax, xoola, li ma la doon wax sànq ci crédit score.
Waaw.
Sama crédit score excellent la. Képp ku xam Amérique nekk ci système bi xam nga ko. Su ma neexee dem jëli Rolls Royce laa la wax de, ah di am naa 2000 dollars wala 2500 yu ma fayee par mois, mais neexuma parce que bëgguma ko def. Parce que am naa crédit score, man dama liggéeyal, man passeport laa yor ci dëkk bi di liggéey, di fay taxe, income tax bu ñëwee man du ma fayeeku, man maay fayaat gouvernement bi. Dëggal baax li ma bokkuma ci gars yi nga xam ne gouvernement bi da leen di delloo, déedéet. Man maanaam li may fayeeku ci dëkk bi, macha Allah, man maay fayet gouvernement bi. Est-ce que comprendre man dañ may dagg taxe ba pare, bu at bi jeexee ñu war la delloo, mais man maay fayaat.
Dogo doguma la, maa ngi jéggalu, xëy na gisoo commentaire bi. Am na ko soxor ko dogu ne kii vrai dof la, mais muté wu ma ko, dama ko bloqué parce que bu ma ko muté après day toog si kaw di déglu.
Waroo ko woon bloqué, xam nga loo waroon def.
Non, foo ma bloqué ko Malick nag. Malick, gis nga fi may gis nii.
Da nga ko waroon yéegal, ah, ma tër baayam, ma woon ko man maa mën baayam.
Malick, gis nga fi ngay gis nii, man borom xol ba bon mënu ma si moom dara. Barki Rasulillah. Non, man.
Ñu rafet yi ci maire yooyu lay dem wëri kooku noonu ki nga noonu la. Gis nga ñooñu da nga leen di baal parce que xamool tax, ah, ils ont raté leur vocation. Ñun bu ñu toogee ay jeunes ñuy waxtaan, comprendre nga?
Moo fi jàng àdduna.
Loo xam ne dañ lay tooñ. Man moom au contraire, ku ma tooñ, su ma la bëggee baal, baal la, su ma bëggul man damay dal sa kaw. Man aw ma sens interdit, aw ma ni te boo ma jéggee dépassé ma, saaga ma, ma fekk la Sénégal, noq la ci kaso bi. Koo mën a doon, koo mën a doon, xoolal, je défie tout le monde que nit ku ma saaga wala nga saaga sama.